Kër gaay yi. Yaa ngi dégg sax, am na ay xaalis yu ñu fa denc.
Bu ñu fa suul, ah.
Yu fa suul, xaalis boobu tam xanaa Yacine war nañ koo andi. Donc pour yokk ci li foofa na wax nii, gis nga gas benn teenu pétrole kese, ça peut coûter jusqu'à 50 milliards. Léegi boo defee 50 milliards, nga wër ba sonn gisoo, après perte nga. Li mooy réalité bi. Ak sànq li ma la waxoon, 4000 milliards pour développement bi, ñoom loolu moom ñoom ñoo ñu ko xamal sax. Xam nga ñoom Birame Souleye nangu na loolu. Donc je crois que daal gars yi dañ bàyyi caaxaan. Affaire ICS bi ñu yokk ko ci, dégg naa démb wax 100 milliards. Loolu tam mi ngi ko njëkk a wax mois de novembre bi passé ci jamonoy législative, waxoon na ko boobu ba tey. Waaw, léegi nag loolu tamit ñu nangu leen ñu kii rek, parce que exonération itam ko wax dëgg rek. Depuis temps ministère Abdoulaye Daouda Diallo ñu ko doon dénoncé naan am na ay 400 milliards. Loolu moom nangul naa ko foofu tamit côté exonération yi, parce que bëri na surtout ci cimenterie yi. Parce que bu fekkante ne tey dafa am concurrence ci benn secteur, normalement foofu la too yokk exonération, parce que exonération c'est pour inciter l'investissement.
inciter, ouais,
Mais déjà qu'il y a l'investissement, on peut réduire à la baisse les exonérations. Mais na wax ci remise gracieuse yi, boobu ba tey ñu leen ciy interpellé ci impôt et domaine. Remise gracieuse yooyu boobu ba tey waxu ko, nañu ci leeral, te moo ëpp enjeu fuuf yii ñuy wax nii.
Mbaye Ndiaye. Ça va?
Linguère nationale. Maa ngi lay ziar ci àjjuma ji.
Naa la ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm. Yàlla na jàmm yokk bu baax a baax waaye. Ci Yàlla mag day nelaw la jóobeen di plateau.
Ziar bu baax, jërëjëf.
Ana waa Malika?
Waa Malika daal nee nañ.
Ah.
Yu rafet yi nga ma ciy jox.
Ah, yii nii.
Waaw.
Waaw, bii moom Nafis Couture moo ma ko jox.
Waaw.
Nafis Couture.
Moo ñu habillé de, Nafis Couture.
Ñun waa Tës.
Yéen ñaar.
Moo ñu habillé tey jii.
Ñun waa Team Tës.
Quoi.
Tamit.
Nafis Couture.
Dafa demee boor quoi.
Mais pourtant Non, keroog Fallou cuuraay la woon.
Keroog xaw ma lan cuuraay. Moo leen joxoon ay kii.
Waaw. Tey Nafis.
Tey Nafis Couture.
Keroog waa ji ñu ko jox fii la nekk, fii Tilène gii, jaay ko cuuraay bu mag bi Fallou.
Mais bii Nafis Couture.
Mais bii moom Nafis Couture.
Mais Nafis yàgg na leen
moo génn fii Mamadou Fofana moo génn fii.
Mais yéen xam ngeen lii sol lii feeñul tës. Fan lay feeñ? Ci plateau matinal bi lay feeñ.
Waaye mais yow tamit.
Léegi Nafis amul problème, léegi la prochaine fois boole ci ceelu mag bi ay nelaw ak
prochaine fois, c'est pas la première fois Nafis di leen solal. Déedéet, déglu ma. Gis nga tam ni boo leen def da ngay def lépp mu rafet. Dëgg la, rafet na ne nii nga def, mais booy def da ngay def lépp mu rafet.
Waaw, Nafis mu ngi lay dégg.
Ah yow maa ngi koy nuyu. Boo dee da ngay solal Simon, solal kile.
Ñun woote wuñu, ñaanuñu, def ñu dara, ay nitay jël seen alal.
Nafis moo baax rek jël tës def ko ci xolam mu ne xaaral ma.
Ma ne Nafis ma ne.
Sonko mooy Diomaye. Thierno mooy Fofana, Thierno mooy Mame.
Mooy dëgg.
Mooy Yacine.
Ah man sax garaawul mais.
Waaw, léegi doléance boobu. Nafis mu ngi lay seetaan.
Mi ngi may dégg, c'est pas la première fois. Nafis li nga def dara rafetu si. Ni yére.
Lii gas waaw. Nafi.
Yàlla baax na, Thierno mag.
Waaw, léegi jël leen seen mesure ngeen indi ko, man dinaa ko jox Nafis mu ñëwal leen yéen ñëpp.
Surtout si mbiri Fofana bi ma lay nuyu bu baax. Ah.
Surtout ça naa ko gis.
Naan ko Bagayoko sama xuloowaale.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Très bien. May nuyu bu baax ku ñuy wax Baye Ciss sa Kaolack, l'homme
Ah waaw, Baye Ciss, waaw yow ana Baye Ciss yow.
Dafa génn benn livre tuddee ko plan de redressement et de développement Kaolack 2027 2031. Donc publication bi samedi la. Il faut ñu dem fa.
Moom
parce que xool ni ñuy tegaatee Kaolack ci yoon.
Ah loolu moom foog ñu dem ci soobee Yàlla.
ci taaram Donc Baye Ciss, l'homme des grands travaux, Medina Baye, samedi Kaolack.
Kaolack ak li ko wër.
Kaolack.
Ah, Kaolack la koy
Suba.
Ñu koy nuyu bu baax.
Suba la.
Suba. Suba waa samedi incha allah.
Suñu inconditionnel la.
Seen inconditionnel la bokk. El Hadji Mbaye Niang, futur maire bu Parcelles Assainies également, maa ngi koy nuyu bu baax, président bu force doxal ci dëgg. Démb mi ngi doon def ay financement pour jigéen ñi, donc lu am solo la. Moom nee na mooy futur maire.
Waaye ana Souleymane Ndoye.
L'honorable député Souleymane Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Nuyu ko baax a baax.
Tribune yéene kaay.
Waaw.
Dafa ñëw ci li ngeen doon waxtaanee sànq. Démb li maa di jën Ousmane Sonko dafa génneeti jàkkaarloo askan wi. La mu wax moo di ñu renégocier, tëggaat contrat minier yi. Te loolee nag fii ñu toll nii, fii réew mi toll. Fii réew mi toll ci wàllum koom, nga xam ne kees yi li ci am maare day taal, ñëpp gis nañ ko. Gafa yi vide, morosité économique ak benn dégradation du climat des affaires ba nga xam ne fa la ñu wax jii nar a jëme. Ndax investisseurs yi mën nañ daw. Mën nañu daw. Mi ngi nii, nee na lii mooy yoot Sénégal. Le tribune yéenekaay moom moo ko xam ne. Babacar Ba nag nee na ilimaani joriñ boo demee bay wax jub jubal jubbanti ngeen woote, waroon ngeen a andi ay leeral ci koppar bi nga xam ne moo jóge ci pétrole bi dugg ci suñuy kees, traçabilité bi ak koppar boobu fan lañ ko dugal ngir mu leer. Madiambal Diagne nee na nag xëj na Ousmane Sonko xamul lu muy wax, parce que bu xamoon lu muy wax du waxe nii fii réew mi toll nii nga xam ne fa mu ñu jëmee du baax. Sonko nag nee nañ va jouer avec des allumettes sur le pétrole et le gaz. Loolu Yoro Dia moom moo xam ne ndax nag toog ci mbànnu pétrole wala gaz yor ci allumette, moom Yoro Ba Dia dafa jàpp ne ko renégociation contrat minier yii foofu Sonko noonu la taxawee.
Yéene kaay bi daal na siy dikk, dinaa ci ñëwaat. Vox Populi nee na l'État reprend la main, les fortes annonces du premier ministre. Ndax nag Ousmane Sonko la moo xam ne moo di dafa am loo xam ne dañ ko fi négocier woon, bàyyi ko fi, mu ñàkkaloo Sénégal ay milliards. Milliards yooyu yéen nag la bëgg récupérer waat. Ce que nous voulons désormais dans ce secteur, c'est de reprendre l'ensemble des actifs. Le Sénégal nee na li mu ñàkk 1,75 milliard de francs 1075, excuse-moi, 1075 ci ay milliards la Sénégal ñàkk ci contrat yooyu nga xam ne moom la fi nguur gi passé bàyyi.
Non, mille, mille.
Ñoom nag ñu bëgg ko tegaat loxo. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, renégociation contrat yooyu ci Sud Quotidien. La chasse aux milliards est lancée. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ousmane Sonko démb ba def na bilan bi, xayma jëm ci liggéeyub comité interministériel bi nga xam ne moom moo waroon saytu négociation contrat yi nga xam ne moom lañ ci bàyyi ak convention yi. Waaye la mos a gis nag, moom Ousmane Sonko nee na loxo dar na gémmiñ ci yenn ci ay contrat yi nga xam ne bëgg nañu xoolaat ko. Mi ngi Walf Quotidien ne est-ce que Sonko xam na lu muy dox jàkkaarloo entreprise yi di defanteex ñoom? Est-ce que du tax yenn entreprise yi daw? L'État réclame plus de 1075 milliards. Nee na am na ñeenti ci ay cimenteries yoo xam ne nii dañ leen épinglé ci lu toll ci 418 milliards, ñeenti ci ay cimenteries.
Mais ñeenti cimenterie rek am Sénégal sax.
Waaye kon nag, kon boo leen boolee mooy 418 milliards.
Waaw, mais ñeenti ciment bi ñu mujjee joxe bi mooy quatrième licence bi avant Macky di dem, mooy Cimaf, les Marocains la.
Ah, mooy bu mujj bi. Waaw, keroog laa koy romb ba may dem ci waawan. Plus de 313 titres miniers yu nga xam ne dañu ko résilier. Laa si yéene kaay ne Sonko brandit ses résultats ak ay menaces am. Parce que nag moom Sonko nee na la Sénégal révoqué na des blocs pétroliers ak 71 titres miniers yi ñu résilier. L'État tamit résilie la concession avec les ICS, parce que bëgg-bëgg mooy tegaat loxo ci ICS.
Waaw, ICS de. Lu yàgg lu yàgg ñun ñoo ko téye de. Après mu yàqu. Bon, Bu fekkente ne am nañu ay pexe ñu ko téye.
Yàquwaat.
Mais comme ni ma la ko waxee, fa la ñuy jëlee xaalis bu ñu investir?
Buñ ko investir.
Waaw, loolu mooy débat bi.
Nee nañ nag am na commission d'enquête parlementaire boo xam ne des na ko ubbi jëm ci contrat léonien bi. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Le Soleil yéene kaay, renégociation des contrats miniers, les premières donc retombées. Démb janoo googee taskatu xibaar yi, moom ilimaanu jëwriñ ji xayma na fi mu nekk, xam nañu ne contrat yi li nga xam ne moom lañ ci ñàkk 1075 milliards manque à gagner la ko tuddee ci industrie chimique du Sénégal, plus de 940 milliards supplémentaires attendus du bloc GTA. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. L'informé yi dikk na ci Sonko qui expose donc un lourd héritage de scandale. Premier ministre bi def na ay révélation, ay rapports yu nga xam ne dañ ko nëbbati. Kon rapport caché génn na, ay pot de vin, maanaam gré à gré, roxo ci poos, corruption, yooyu yëpp daanaka démb Ousmane Sonko daal dina ci dikk bu baax a baax. Ilimaanu jëwriñ ñi ci l'exclusif daal dinay ñëw ci Sonko à front ouvert. Fu mu nekk ni nag nëbbatootul.
Laaj la, rapport ni ñu koy nëbbee?
Ah.
Rapport dañ koy Rapport dañ koy numéroté, Mambay.
Ah, fii de waxati naa. Waaw.
Da nga naan rapport 1 2 3. Mais boo tëbee ne 5, dinañ xam ne 4 bi dañ koy kii, mais loolu kan moo ko sañ ci ñi muy jaar?
Ah waaw, moom de rëpp moom caché la wax. L'exclusif ñëw na ci Ousmane Sonko, implication de capitaux privés dans le finance de l'industrialisation. Wax na ca concession opaque si ay ressources ak ñenn ci ay fonctionnaires yu nekk à la retraite ñu jox leen ay logement. Moom teg na ca bët. Bloc pétrolier yaakaar ñu bëgg ko téyewaat, préjudice de l'État sa ICS, loolu itam bëgg na ci bàyyi.
Mais bloc pétrolier yaakaar, Cosmos la kan? Cosmos. Mais Cosmos léegi lu tax mu retiré wu? Ah.
Modèle financier bi viable parce que BP dafa dem, ñuy wut partenaire depuis atam ba tey gisuñ ko. Loolu mooy affaire bi ci boppam, mande bi ci boppam moo viable fi mu nekk nii. Léegi moo tax Cosmos tam Cosmos finalement mu dem. Ci diggante bi am na ñu doon wax benn entreprise malaisienne bu tudd Petronas. Waaw, bon, loolu tam doon nañ ko ci wax. Ça veut dire que bu amul ruyee des investisseurs rek, c'est parce que quelque part c'est pas viable.
Mi ngi aide à la presse. Waa CDEPS nee nañ wax fa dëgg niñ ko doxalee dara waaw ci yoon, ñaaw na torop. Ay entreprise yu mag yoo xam ne dañ leen lésé, daal di jël ay ñoo xam ne après 24 2024 gii la ñu juddu, daal di leen di approvisionné. Waa CDEPS ñoo ko wax de.
Mais le ministre de la communication, pourquoi du publier liste?
Ah, war na ko Ah, war na ko publier nag.
ku nekk ak la mu am ak la mu Mais ñoom dañuy woote transparence, woote jub, jubal, jubanti, te ñoom seen amul lu ci transparent ci li ñuy def li ci ëpp.
Ah.
Mun nga ne joxe nga ay lu presse bi moom te kenn mënu la wax. Yow, est-ce que mun nga wax groupe Futurs Médias lu mu am, Sen TV lu mu am, ñeneen ak ñeneen lu mu am?
Xamuñu De, kenn xamul de. Mi ngi ni ci critique.
En tout cas daal, bi ñu fi doon wax ay organes yi ñoo conforme ak yooyu.
Ñoo conforme.
Yàkkamte woon nañu publier ay liste de.
Liste.
Pour jéem a jeter le discrédit sur ñenn ñi.
Waa léegi ndimbal bi waree génn kenn mu maandu quoi.
Mais aujourd'hui nañu publier tamit également cette.
Moo tax it fonds d'appui et de développement de la presse, koppar bi nga xam ne dañ ko war a jox groupe de presse yi, CDEPS sax appel ñu ngay contester procédure bi niñ ko doxalee. Nee nañu dara awu ci yoon, metti na leen lool.
Waaw, am nañu jot de, ah.
Waaw, am nañu jot. Loolu lañ wax, moom la ñu wax ne am nañu jot. Waaw, wax nañ ne am nañu jot nag, wax fa dëgg. Ñu nag ñoo ngi xool fu koppar bi féete. Le Témoin, déclaration outrageante du député Cheikh Bara Ndiaye à l'encontre du chef de l'État. Kaddu yi nga xam ne député Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko sa Assemblée nationale, yekk lu mel ni xeme suñu njiitum réew, metti na lool nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Diomaye, ndax nag nee nañu kii il faut ñu wax ak moom, jaarale ko ci article 80 mii. Procureur tamit war des naa autosaisir, ndax nekk député am malaanu kiiraay warul tax nga jàpp suñu njiitum réew di ko kawti kawtee. Ah, ñoo ko waxal seen bopp. Nee na warul tax ñu nekk fi di ko kawti kawtee, nañ wax ci moom. Tax da l'évidence yéen kaay ñëw na ci ay parti yu nekk biir coalition Diomaye, lu ci mel ni kon Awalé mi ngi ci biir. Ah, bëri na ci nag ñu nekk biir. Ana l'évidence?
Da nga ko romb.
Ah.
Romb nga ko, romb nga ko.
L'évidence.
Nii, waaw, ndànk rek, waaw.